Bismillah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min Mudakkir. Wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fahal min mudakkir, muy fàttalante ci alquran. Loolu la yóbbu woon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram, muy siira bi nga xam ne moom la ñu tudde min al bidayati ila nihaya fi siirati Cheikh al Qadim. Suñ waxee nag fahal min mudakkir, loolu moom jëmmi jataay bi moo tudd noonu. Xalqa bi muy jataay bi moom la ñu tudde fahal min mudakkir, nga xam ne danañ ci di waxtaane yeneen ak yeneen, waaye dañoo tolloon ci war a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, jaarale ko ci biir jataay bi di fahal min mudakkir, waaye jëmmi waxtaane giñ koy waxtaane ci siiraam, ci ay jaar-jaaram, loolu moom mi ngi tudd min al bidayati ila nihaya fi siirati Cheikh al Xadim, wala di tàmbalee ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam ni mu dellusee fii ci Touba. Diggante boobu lañu taxañ waxtaane ko. Su ko defee kon bu ñu waxee min al bidaaya ila nihaaya rek, loolu moom mooy jëmmi siira bi ak waxtaan wi. Waaye nag fahal min mudakkir moom mooy jëmmi émission bi ci boppam moo tudd noonu. Moo tax ngeen mën cee gis ñu wax ci yeneen anam yu bokkut ak yooyu. Loolu ak leeral rek la. Kon suñu jotaay bu mujj muy jotaayu fukkeel bi ak ñeent, ñi ngi yemoon ci fi nga xam ne fi la sëriñ bi ñëwee ci béréb boobu ñuy wax Lambaréné. Kon tey ci suñu jotaayu fukkeel bi ak juróom ñi nga war a tàmbale ci ñëw sëriñ bi ginnaaw bu mu bàyyi ko Libreville ñëw foofu di Lambaréné ci dun boobu nga xam ne tubaab yi ñoo ko fa andi woon ginnaaw bi ñu ko jëlee foofu yi di Libreville. La taxoon ñu andi ko fa itam mooy rek ngir rab ya nga xam ne ña nga fa ñu jëfandikoo ko, ndax booba sëriñ bi jaaxal na leen, bëgg nañu jël bakkanam te tëna leen. Biñ jéemee ci seeni jumtukaay ci fetal yooyu ñu ko fetaloon te sottiwul, kàmb yi ñu ko gasaloon te sottiwul, ñu jaaxle ba jàpp ne sax moom xañ na xanaa dadul ku dul dee. Waa Gabon daan nañ egg ñaan yàllay Gabon jàngoog yàllay Gabon, ngir rek jaaxal gu mu leen jaaxal. Da nga dégg Sëriñ Musaa Ka di ko wax. Fekk suñ boroom moom moo garanti bakkanam, moom it mu garanti muñ lépp luy ay natt ci liggéey bi, ci xalutum boobu nga xam ne moom la defoon ci jàkkee Daarul Xudus. Ba mu gisee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la waxoon mooy ruux gi lañu bindul bay xam lu mu àttan ak lu mu àttanul, waaye lépp loo xam ne suñu ruux àttan na ko, mën na koo dékku, mën koo fekke, jom ak pëstéef bu ko dékku ci ay nattu moom mi ngi ci moom. Ca la ko Yonent bi si ngi aar ko, warlul ko muccug bakkanam, moom it mu warlu jéema muñ lépp luy ay nattu. Moo tax mu sonn lool ci liggéey bi. Lu bari tubaab yi di ko ko defloo, mu di ko def, ba ñoom sax day mujj def leen di jaaxal, ndax gis nañu luñ sant sëriñ bi ñaare dana ko def bu dul lu naqari Yàlla. Te ñoom gis nañu li sëriñ bi def ragal leen taxul mu di ko def. Ñoom xamoon nañ loolu bu baax, ñoom xam nañ ne sëriñ bi ragalu leen, kenn la ragalut. Waaye li leen jaaxal mooy teewul gis nañ ne ñaare luñ ko def loo mu def ko. Fekk yooya yum jaayanteeg suñ borom la ba noppi. Moo tax fuñ ko jaarale ak luñ ko defloo te loolu du lu naqari Yàlla da ko daan def. Moo tax ci kanam danañu egsi ci Duudu Ma Mbay bi nee ba fal ko foofu mu nekk commandant bi, roose gam daan roose lu sëñ bi ay garab yu bari mu ko daan ko teg ci ay coono yoo xam ne kenn mënu la ko wax, te loolu lépp sëriñ bi daf ko nangoon daan ko def, ndax yooyu yëpp dafa xam ne du ñoom Yàlla, lépp Yàlla la, te Yàlla la jaayanteel ci war a dékku lépp luy ay natt ak i coono ci liggéey bi. Jaaxle giñ jaaxle ci moom nag tax na ñu indi ko foofu nag ci tefes gi, ci Teggi mango yi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetu dex gi, ngir booba rab yi naan si ci dex gi lañ bëgg bu ñëwee rek am nuñ ko def, su ko defee ñoom ñu noppalu benn yoon. Looloo taxoon ñu indi ko, nga xam ne booba indi gi ci béréb ba daanaka ak sànni lañ ci jiblu ngir bëgg rab yi jëfandikoo ko. Taxoon na commandant bi nga xam ne moo ko fa yóbbu woon saxaloon na bis bu set dana ñëw seet siwaat sëriñ bi, xool ba xam rab yi lekk nañ ko wala lekkuñu ko. Su ñëwee ba gis ko door a delluwaat. Diggante yooyu itam muy nekk gi sëriñ bi nekkoon foofu ci Lambaréné ba nam fa jógee dem Mayomba, ba tey rek dañ ci topp nettalib sëriñ Moustapha Lo radiyallahu anhu, ndax suñ boroom joxoon na ko yitte ju toll na jóg fépp fu sëriñ bi jaaroon mu jaar fa. Ba béréb boobu ñuy wax Lambaréné dem na fa, dem Mayomba. La nga xam ne nag moom la fa jële ci ay gëstu, te muy gëstu yoo xam ne dafa ànd ak firnde, ay dalil yu leer, yooyee rek ci lañuy jaaraat, ndax doy na sëkk mëne sutu am lu ko gën a leer. Te moom nettali na wax ne bi nga xamee ne ñëw na Gabon foofu, Abdul Xaadir Dramé moomu bi mu bëggee dem Mayomba moom moo ko fa jox ay coordonnées ñu war a dajal ngir lam bëgg a leerlu ci sëriñ bi mu mën koo leerlu ci ñoom. Ca la ko waxee ne ko foofu muy Lambaréné moom demoon na fa, mu xamal ko ne ko man mas naa faa dem, ba wax ko ne ko am na genn góor gu fa nekkoon koo xam ne gu fa yàgg yàgg la, nga xam ne ba fa sëriñ bi ñëw moom fa la ko fekkoon, ñu koy wax Rinago. Ne ko Rinago moom sax xañ na dundutul ndax mag la, waaye da nga fa fekk doomam, jox ko ay adresse, ne ko boo demee dundutul waaye da nga fa fekk doomam, du ñàkk mu mën laa leeral lu bari loo xam ne dana ko jële ci baayam, ndax baayam moom ku fa yàggoon la ak sëriñ bi. Moo tax bi nga xamee ne sëriñ Moustapha radiyallahu anhu dem na fa ci doomi Renago moomu, ca la dem ngir waxtaan ak moom, wax ko li ko yëkkati, xamal ko ne dafa jóg ngir gëstu li nga xam ne mooy siira Cheikh Amadou Bamba, ndax maamam la, te it dafa jóg ngir xam béréb yim jaaroon ak jeexital ya fa am. Ñu joxoon ma tegtal ci ne ma nag sa waajur nekkoon na fi ak sëriñ bi. Doomi Renago jooju daal koy jox ay leeral yu bari ci diggante baayam ak sëriñ bi, wax ko ne ko man sama baay moo dëkkoon ak sëriñ bi, moo nekkoon ak moom ci wetu dex gi. Ne ko man bi fi sëriñ bi nekk nag booba fekk na sax juddu naa, waaye xalel laa bu ndaw, moo tax lu bari ci mbiram xam ma ko, waaye bari na ci lu ci loo xam ne baayam nettali na ko ko. Mu wax ko ne ko bokk na ci li ko baayam nettali ci sëriñ bi, mooy bi ko fii tubaab yi door a indi foofu mu nekkoon ci wetu dex gi, foofu moom sëriñ bi moom rek moo fa nekkoon. Wan ko taatu mango ga nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon. Nee na baayam boobu mi ngi woon ci dëkk ba, waaye dafa mujj tuxu si ñëw ba jege sëriñ bi daal di sanc ci wetam. Wax ne baayam nee na ko moom li ko tax a ñëw ba jege sëriñ bi sanc foofu ci wetu dex gi, nee na boobu baayam dafay jaay sàngara. Nappkat yi nga xam ne dañ daan nekk ci dex gi tam leen daan jaay sàngara, nee na ñoom la bëggoon a dabu si gën leen a jege ngir sàngara si nga xam ne da leen koy jaay. Nee na baayam loolu la ko wax, nee na looloo taxoon ma mujjoon ñëw tuxu ba jege dex gi, ndax Amadou Bamba mi nga xam ne mi ngi fi woon gis naa mu nekk fi te dara loru ko, ma xam ne la ko aar ba diwul mën na ma aar, looloo taxoon ma ñëw sanc ci wetam. Waaye moom doom ji di PVNA moom gëmul li baayam wax. Nee na man sama baay loolu la wax, waaye nag gëm ma ko, man jàpp naa ne xaalis boobu ñu daan jox sëriñ bi tam ko daan wàcc moo taxoon mu tuxu jege ci sëriñ bi ngir mu di ko ko jox. Ndax nee na dafa bokk ci li ko baayam nettali, nee na ko weer wu dee daa nañ ko fay 10 dërëm ci ngurdu, ci xaalis ngurdu, te sëriñ bi xaalis boobu soxlawu ko woon.
Nee na loolu nag man ci laa dégg ne kon sama baay xam naa ne looloo ko tax a tuxu jege ak sëriñ bi ngir di mën di jot ci xaalis boobu. Moom loolu la gëm moom doom ji. Peut-être loolu mën na nekk. Te itam boo xoolee naaru gànnaar boobu di Mouhamadou Dieng Hassan nga xam ne taalif na ci Sëriñ Tuubaa ci yoonu géej gi, noonu la ko nettilee. Nee na biñ ko toxalee jëlee ko Libreville indi ko Lambaréné, sax na fa foofu 5 at ci ron taati garab yi mango yooyu nekkoon ci wetu dex gi. Wa makasa fiha 5 sanawaat wa nabasuhu taxta shajaratin xaarija an il qarya. Ñu ngi ko baatub sànni la jëfandikoo, moo tax li ma ne daanaka dañ ko doon sànni ji ngir rab yi lekk ko. Wa nabasuhu taxta shajaratin xaarija an il qarya, ñi ngi ko sànni ci ron garab goo xam ne génn na dëkk ba. Bi isaai nahrin hunalika fa sanaa arishan wa saara yaabudullah fii, te teewul wa jaalu alayhi qariban mufattishan yamnau nnaasa min muxaalatatihi. Waaye wa kaana ahadu ahli alqarya yazhabu ila dalika annahar yastaadu samak wa rubbama anisa ilayhi suma lam yalbas alsayaadu xatta bana daaran bi saaxili nahri qariban. Mooy fi nga xam ne moo dend fi sëriñ bi nekk. Maanaam dafa wax ne biñ ko indee foofu ci dex gi, ci peggu dex gi, 5 at la fa sëriñ bi am. 5 at yoo xam ne boole nañ ci bisub set commandant bi dana ñëw baa mu yebal ndaw loo xam ne faaw ñëw xool ba xam rab yi lekk nañ ko wala lekkuñ ko. Ci loolu nee na ci la benn sayaad, benn nappkat moom la ko tudde foofu, te mooy Renago mi nga xam ne moo mujjoon tuxu si ci wetu sëriñ bi samp fa këram, ngir xaalis boobu nga xam ne moom lañ ko daan jox par weer, dafa mujjoon daan ko ko jox. Moom na ne wa kaanat al xukuma jaalat ratiban li cheikh 10 darahim kulla shahrin wa kaana cheikhu yutiha lissayaad. Nee na weer wu dee gouvernement bi àtte woon nañu ko jox 10 dërëm pension ngir dundam. Loolu nag daa mujjoon di ko jox sayaad boobu nekkoon ci wetam, te mooy Renago moomu nga xam ne moo sañ si woon ci wetam te doon jaay sàngara. Kon loolu mel na ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la wax ne moom la ko bàyyam nettali. 5 at yooyu nag laay wax ne lu baree baree bari rëcc nañu foofu loo xam ne jotuñ ko ci histoire sëriñ bi, ndax ku tedd ki ko xam-xam ne weer rek fu mu ko am sun boroom fekk ko faaki xar baax ak i may yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye nag kon fu mu am 5 ci ay at, at rek ni mu baree nga am fa 5 ci ay at, te buñ lay nettali foofu ci Lambaréné daanaka lañ la fay indil ci lu fa xew sax bariwut, moo lay xam ne lu bari foofu rëcc nañu loo xam ne mënatuñ koo xam. Xañ na nag la tax sëriñ bi lu ci bari leeralu ko moom moo ko xam, ndax tubaab yi saay saay nañu doy waar doy waar goo xam ne te jaar ak moom fu bari ci ay ñaawteef loo xam ne xëy na bu ko nettali woon dëgg-dëgg benn murit xolam dootu man jaakaar la ko tubaab di jëflanteeg moom ci sago. Ba tax na lu ëpp ci wet googu sëriñ bi maanaam xamlewu ko. Waaye bokk na ci li nga xam ne doomi Renago mi nettali na ko, wax ne baayam wax na ko ne ko sëriñ bi diirub mu nekk fii ci taatu garab yi ci 5 at yooyu, nee na mësta gis sëriñ bi lekk baa mu naan, mësu koo gis mu lekk baa mu naan. Loolu nag fa la kimtaan yem. 5 at yem fa am yépp, nee na sëriñ bi mësta lekk, mësta naan, moom daal mi ngi julli baa muy jàng baa muy bind. Même kurus nii sax nee na mësta gis mu yor ko, moom benn day julli baa muy jàng baa muy bind. Lekk ak naan nag moom mësta gis mu def ko baa mu yor ak lekk baa mu yor ak naan ci 5 at yooyu.
Moo tax Sëriñ Moustapha Lo radiyallahu anhu bi mu koy nettali sax nettali na ci moom lu yéeme, ndax dafa wax ne ku ñu wax Saxeer gi mas na ko koy laaj ci année 79 ci sommet bu ñu doon def ci UNESCO, nga xam ne xëy na da doon waxtaan boobu ba indiwaat histoire sëriñ bi. Bi mu egsee ci xamle 5 at yam am foofa te lekkut naanut, ci la ko Saxeer gi laaje woon ne ko kon sëñ bi lan la doon dunde, lan la doon dunde. Sëriñ Moustapha Lo nee na bi mu ko laajee lu sëriñ bi doon dunde, daf ko tontu ne ko man xamuma ko, ndax comme moom it xamul lu sëñ bi doon dunde, loolu la ko mën a tontu. Mu ne ko ah, li sëñ bi doon dunde moom xamuma ko, waaye ka fa nekkoon ak moom daal nee na 5 at yooyu moom gisul mu lekk baa mu naan. Waaye nag moom sëñ Moustapha mu ne ci noonu nag mu tëdd guddi, ku tedd ki feeñu ko wax ko lan la doon dunde, ndax ne dafa tëdd guddi gént sëriñ bi ñëw wax ak moom ay kàddu ne ko isaa qara'tu sumunan aw rubaan aw waqfan aw xisban ruwaytu musbaha. Man su ma jàngee sumun baa robox baa waqaf baa xisbu, nee na damay regg te itam damay màndi, maanaam duma mar duma xiif. Kon sëriñ bi wan na ko ne ci alquran ci la doon dund. Alquran ji mu doon jàng doxoon na digganteem ak mar ak xiif. Kon booba ruux la rek gu doon dox, ruux la goo xam ne atte yaramam ruuxam not na ko ba yóbbaale ko, ba nga xam ne bu ruux gi dundee rek dund gu ruux gi day yóbbaale dundug yaramam. Loolu mën a nekk la, kimtaan la nag, lu yéemoo yéemu la. Nee na saa bu jàngee alquran rek du mar du xiif, day dox digganteem ak mar ak xiif. Nga xam ne kon alquran moo nekkoon ak dundam. Te ku gis ni mu waxee ci alquran ak ni mu jëfee ci alquran rek nga daal di xam loolu. Loolu di lu yéeme, di lu doy waar. Ba tey bokk na ci li nga xam ne baayam nettali na ko ko, nee na ko bi sëriñ bi nekkee ci taati mango yooyu, dina am na génn guddi mu taw taw bu bari bu ànd ak ngelaw boo xam ne mbaaram mi mu defoon foofu dafa daanu. Mbaaram moo xam ne ci la defoon ay téeréem dafa daanu. Nee na taw bi metti lool te bari ngelaw. Nee na ma ñëw ci guddi ko xool ko, gis ko mu ne ci taatu mango gi, jël sa jaade gi mu yoroon, nee na muur ko ci ay téeréem. Waaye nee na nag gis naa ne nag li wër mango gi fi mu toog gis naa ne tooyul, waaye booba taw bi ak ngelaw li moom bari na ba mbaar mi moom daanu na. Nee na ma ñëw woo ko ne ko dama bëggoon nga ñëw ci sama kër gi, nga ñëw fanaan fii ci sama waañ wi ba suba ak sa bagage yi. Nee na bi ko bàyyi waxee loolu nag sëriñ bi nangul na ko loolu. Sëriñ bi jóg na meeb ay téeréem ànd ak moom dem ca waañ wa. Nee na daal di fàkk dóom baag këriñ la àndale àndale ba kii daal di teg ay bagaasam, teg téere yi, teg si jaade gi, jël téere yi teg ci kawam, daal di toog noonu may toogee rek ci wetu ay téeréem. Nee na sëriñ bi foofu fa la eggalee guddi gi, muy lu doy waar. Imagine ko rek, bàyyil xel juróom ci ay at mu nekk ko ci situation yu mel noonu, nga xam ne noonu ko fa taw ngelaw fekk, noonu la ko fa ay sedd yu tar di ko fa fekk. Waaye guddi keroog nee na waañam woowu moom la sëñ bi fàkk dóom ba këriñ la fanaan fa ak ay téeréem. Waaye nag ku xool xam ne la tax sëriñ bi jóg ànd ak moom jëmmi boppam taxul, ndax koo xam ne ay at yaa ngi ko am ci taatu mango gi, génn guddi jërul la dugg ci am néeg. Waaye la tax sëriñ bi dem mooy jëmmi téeréem yi, téeréem yooyu nga xam ne mbaaraloon na ko te mbaar ma daanu te bëggul mu tooy, jëmmi téere yooyu moo tax sëriñ bi ànd ak téere yi dem ci waañ wa. Waaye ku xool daaray kaamil tey xam ne sëñ bi am na dencukaay bu mucc ayib bu wuuteeg waañam woowee, am na dencukaay yu téere bu mucc ayib bu wuuteeg waañu Rinago woo wi mu fanaanoon keroog. Cheikh Abdul Ahad radiallahu anhu moo ko liggéey muy daaray kaamil bii ci penku jumaa ji, wuute na ak guddeem googu. Ñetti bantam yooyee ñu sànni woon ci Maayomba itam ci jàkkaam ja, bant bu ci suñu borom defal na ko ci jumaa joo xam ne jenn melul ne moom, muy jumaay Tuubaa ji ak.
Ak jumaay Njaareem ji ak jumaay Ndakaaru jooju di Masaalikul Jinaan, ñetti bantam yooyu ci Mayomba. Ñun dañoo jàppoon ne ay sooral la, waaye déedéet, bant yi ñett yi nekk te ñett yi benn bu ci nekk jumaa lay doon. Loolu danañ ci egg ci kanam insha allahu taala. Kon sëñ bi fu ko suñ borom jaar ak moom natt yi lu mu tiis tiis rek teewul suñ borom fay na ko fay goo xam ne doy na waar. Ndax nekk gi mu nekkoon foofu ci Lambaréné nga xam ne néeg sax amu ko fa, mbaar la am te mbaar mi téere yee ko moom, moom mi ngi ci bitti 5 at. Suñ borom fayu ko néeg, dëkk la ko fay, te mooy jëmmi Tuubaa gii ñu nekk, muy dëkk bu amul fenn ci Nooraaniya. Kon suñ borom sëñ bi ku mën a jëf la, waaye Yàlla ku mën a fay la. Nee na bi nga xamee ne baayam xëy na ànd ak soxna si muy yaayam ñëw bëggoon a jàppalewaat sëriñ bi ngir mu taxawalaat mbaaram mi nga xam ne moo daan woon. Ni ko maag soxna si dama bëggoon ñëw jàppale la ñu taxawalaat mbaar mi. Nee na sëriñ bi ne ko soxna si moom mën naa toog, waaye yow nag mën ngaa ñëw ñu dem. Nga xam ne moom moo demoon di jàppale sëriñ bi ngir ñu taxawalaat mbaaram moom nga xam ne ci la doon def ay téereem. Moo tax nag xasida yi lu mat a fonk la ci ñoŋal ko, ci def ko ci ay dencukaay yu am solo. Noo ko gën a ñoŋale, noo ko gën a warmaale rek, ndax noonu la ñore woon boroom, te noonu la ko fonke woon, te noonu la ko warmaale woon. Ndax 5 at yi moom mi ngi ci naaj wi, ci sedd bi, ci ngelaw li, waaye jëlul na ay xasidaam moom fat ko ci mbaar, te booba bu amoon lu ëpp mbaar ca la koy def. Kon nag lu ci nit yor rek war koo fonk, war koo warmaal. Waaye yor doll boo xam ne day dem ba niin bat, ndax màggal goo dem lekk ci ceeb yi doo raxasu saabu yoraat sab doll, da ngay dem ba doll bi ñuul mel nu kenn xamut foo jëm di ko langar langare. Loolu bokkul ci war may xasida dëgg-dëgg. Danga ko war a fonk lool. Bu fekkee mënoo koy ñàkk ngàbb ngir béréb yi ngay dem te war ko yor, nga wut saak bu am solo di ko ci def. Saa boo koy génnee fekk nga war a jàng tax nga génne ko, te boo noppee dellawaat ko ci biir, ndax ñoroon na borom te fonkoon na ko itam. Nga xam ne mbaar mi noonu la taxawaatee ngir taxawal ko moog Rinago moomu. Xam naa egsi naa fi mu war a yëkkatee jotaay bi, waaye danañ ci delsi biñ delsiwaatee rek incha allahu taala topp ko ak yéen. Ok, kon baax na, jërë ngeen jëf, tubaarkalla.